Gën ñoo xam suñu bopp. Waaw, te it bu la Yàlla joxee xel, dara jomb la ci àddina. Waaw, si na defe na Amar ibn Wuddi moo ko dafa ni laa taqul asli. Man boo demee ci i'tazil, mu ni laa taqul asli wa fasli abadan, innama aslu fata maa qad xasal. Mu ni laa taqul asli, bul wax ni man cosaan lii laa bokk, lii mooy sama cosaan. Wa fasli abadan, nee na bul wax ni kii mooy sama doom wala kii mooy sama baay wala ci askan wi laa bokk. Nee na innama aslul fata, ni ki cosaanal as kem muy nit, cosaanam maa xat xasal mooy li mu amal boppam. Alay pa am na ñoo xam ni ay laago lañu waaye ñeewunu kenn.
Déedéet.
Am na ñoo xam ni dañu Yàlla nattu na leen ñu laago, waaye gëm nañu ni nattu borom bi subhanahu wa taala lañu. Ñeewunu ku yor ñaari tànk yi daw a ko dox, ndax Yàlla moom du jox kenn lépp. Bu la xañee lii rek am na lu mu la jox.
Dëgg la.
Am na koo xam ni Yàlla jox na ko cëram yépp mat, fekk dafa dese. Xam nga dese mooy woyul.
Xel mi matul.
Xel mi wayul. Ah, te léppam normal na. Te yaa ngi koy gis muy solo, mi ngi sañse, mi ngi def lépp, fekk wayul.
Dëgg la.
Am na koo xam ne nag Yàlla teg na ko laago, fekk mën naa yor réew mi.
Dëgg la, xel mi.
Xel mi, xalaatam mën naa yor réew mi. Waaye xolamit Yàlla mën na cee yërëm ñëpp. Kon ñu ngi ñaan ñi nga xam ne dañu Yàlla teg leen natt boobu, noo xam ne borom bi subhanahu wa taala la. Am na ñoo xam ne judduwaale wuñu ko kat.
Déedéet.
Indi woon nga fi koo xam ne da koo dab.
Dëgg la, dañ ko dab.
Ah, moo tax waykat bi waxoon ni laago du wees.
Déedéet.
Ah, fii ak jant sowul juubu du wees. Xam nga juubu jéena ba. Ah waaw, fii ak jant sowul, weer boo wooree ba weeru koor, fii ak waxuñu ni dog jot na, mën ngaa jug naan wala nga
Àdduna ak weeru koor yam, waykat ba waxoon na ko.
Waaw kay, àdduna ak weeru koor yam mi ngi noonu. Kon nu ngi ñaan Yàlla may nu mujj gu rafet. Waaye ñi nga xam ne Yàlla nattoo nañu ko, nattoo na leen ko, ñoom itam nu xam ni nii la Yàlla tëralee àddunaan bi rek. Waaw, Yàllaay doxalee noonu. Day jox ñi, xañ ñi, ñii mu jox leen tuuti, ñii mu jox leen lu bari, ñii feebar, ñii wér, ñii di dund, ñii di dee. Alaaj Pap, àddinaa ngi nii.
Wallahi wallahi, mu ngoog yow Oustaz. Merci ñaatam ci sujet bi nga indi ak ñi nga seeti woon. Xam naa ni yeneen kuréelu handicapé yi dinañ leen gën jox sunu ay antenne ñuy fésal yi ñuy def, ndax loolee dafa am solo puisque ñoom dañoo décomplexé ba noppi itam jàpp seen fulla. Ñu continuer bu waxtaan bi neex ba ñu fàtte ni dañuy séddale ay enveloppe yu duun. 150 000 la ñu mujjee joxe léegi nii, moom la ñu fekk région de Thiès. Ñu ngi nuyu waa Thiès, sama yaay Adja Diallo, yaayu Bijou ak maman Kiné, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, Adja Diallo ak toute la famille, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Caro, yaayu Ngaari Fall, moom tamit suma rakk la, dafa handicapé mais mu ngi def handisport, nekk champion du Sénégal. Il a beaucoup de talent ci sport bi nga xam ne ni moo ngi koy def, mais xale bu bëgg jigéen la. Waaw, xale bu ma wone rek ci statut yi mu ne ma def ko nopp. Donc Ngaari, ñu ngi koy béggee bu baax, suma rakk la, donc foofu ca Thiès ñu ngi koy béggee. 88 628 20 20 wala 22 22 wala 04 05. Ñu xoolaat téléspectateur balaa ñu leen di tegal benn way. Tey Apulaay namm naa musique naar yi, arab yi, waa Liban yi. Waaw, yenn saa yi ñu way lu neex, ñun ci sunu ñàkk xam sax, yenn saa yi ñu woy mbëggeel ñu foog ni wayu diine la, ci sunu njuumte ak ñàkk dégg arab. Waaye am na ci ku mën way ku tudd defe naa Amar Diap, moom ay woyam d'habitude dañu koy faral di ko teg fii Sénégal. Peut-être duñu xam turam, mais ku mën way la.
Mais alaaj Papa, arab yi maanaam tey arab yi façon mbëggeel gi nu way, gis nga ñii di way mbëggeel, way gun dara.
Dëgg la, dëgg la, mais ñun nag yenn saa yi Xam nga ñun dañu bëgg arab bi.
am na ñu taalif ay téere. Waaw.
Ba foog ni lépp luy làkk arab rek dafa jege.
Yàlla dafa yàlla we wala dafa diine we.
Am na ci yoo xamante ni nag ay wayu caaxaan la.
Waaw, mais surtout mag ñi nga xam ne dañuy way yonent bi dafa xasal.
Ok.
Dañuy jël jigéen teg. Xoolal, di way jigéen ji, di way mbëggeel, di ko way, di wax lan mooy mbëggeel, lan mooy tàkk-tàkk cofeel. Xam nga tàkk-tàkk cofeel. Mais Youssou Ndour, xam nga wayoon na foog ma sori lay ba nga xam fi nga toll ci man. Loolu mag ñi way nañ ko bu yàgg. Te xasal lañ ko defoon, xasal. Ñoom xam nga lu ñu ko waxee woon seen digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi.
Rasul nga mbii ñu ngi fii ci Sénégal.
Wallaahi.
Waaye bis bu nekk rek tàkk-tàkk cofeel di gën a jolli ci ñoom. Alaaj Pap, mag ñi bu ñuy def xasal jën ji dañ daan nañu Hind, daan nañu way Mayya, daan nañu way Suada, daan nañu way Busayna. Waaw, ay jigéen lañu woon yoo xam ni bu ñuy def xasal ñoom la ñuy jël teg di la wax xeetu mbëggeel, lan mooy xol, lan mooy këmboot. Xam nga këmboot?
Këmboot.
Mooy fo at, mooy li téye xol, fi xol tegu.
Ah.
Tàkku tàkku cofeel bi nga wax.
Waaw, fa naarul hawa. Waaw, safaras cofeel tuzka minal
Nga li tàkk-tàkk ba.
Waaw, Seydi Hadj Malick wax na ko bi muy def xasal.
Oustaz.
Alaaj Pap, nga xam ni façon xeetu mbëggeel ay këmboot muy fu aat, mooy fa la xol tegu.
Këmboot.
Waaw, ñoom, waaw, fa la xol tegu, mooy fu aat, mooy këmboot. Oustaz Mamour xam na li ma wax.
Këmboot.
Fa la xol tegu. Yow nag li nga yëg da ngay defee ni sa xol la, sa xol la.
Mooy support bi, support.
ndekete Mooy si, waaw kay, yow nag dégg nga ma.
Ah, damaa dégg.
Donc maintenant on peut changer, quand on dit mon cœur, on dit sama kumboot.
Ah.
Sama kumboot.
Ala fi mu tegoon.
Sa kumboot. Sa supportu xol.
Ah, sama kumboot.
Waaw, fa la tegu, fa la ñeewante nekk. Fa ngay jékki-jékki muy yëngu, xoolal, muy yëngu, waaw, day yëngu. Sa xol di battre, nga tëdd doon nelaw, xamoo lu
Dëgg la de.
Non, mais man
Oustaz, li ngay woy nii moo neex.
Alayhi salaatu
Li ngay woy ba nga commencé ba léegi dafa neex.
Li muy wax nii amul Oustaz, amul.
Waaw.
Ay yëg-yëg la.
Yëg-yëg lay doon boo xam ni sa xol bi di
Mon kumboot.
Ba mu commencé ba tey li muy wax dafa neex.
yëngu, sa xol bi di battre, Di fudd, doo xam lu mu doon.
Di fuddu. Wallaay, di fuddu.
Doo xam lu mu doon. Waaw, da ngay jékki-jékki di jeex. Waaw, di souffrir. Mais mag ñi seen souffrance ba ak seen jeex ga, ñoom ci Rasulaay lañ ko jox.
Kese.
Ñoom Rasulaay lañ ko jox.
Xoolal fu mu changé affaire bi.
Waaw, xoolal, maanaam xasal yañ doon def, xoolal, comme sama Maodo ba muy def xasal, dani ala yaa daada way xakki nabbi ini bi zikril baari.
Yonent bi rek a dee ci seeni xol.
Waaw, boobu daada la jël, boobu daada la jël, teg daada di way daada taar ba, di way daada mbëggeel ba, di way daada na mel ci moom, naan ko daada ñëwal ñu yeesal suñu cofeel, maa ngi di souffrir, mënatuma nelaw. Daada defi ni waa ji góor gi moom lay waxal, fekk Rasulaay lay waxal.
Sallallahu alayhi wa
Daa jékki-jékki dem ba mu yàgg, xoolal, ne ko yàlla, ne ko xam nga lan la, ah.
Waxuma ak yow.
Waxuma ak yow. Xam nga lan la? Sama cofeel ak yow léegi ndox mu nëx la, te kee ma jëm ndoxam du nëx mukk, ndax seel la ga tamay Rasulullahi. Kooku du ma souffrir loo, kooku du ma teg naqar, kooku du ma jooyloo, kooku du ma duur, kooku du ma wax lu bon, kooku du ma def lu bon. Kooku ndoxam ma dafa laab, ndoxam ma dafa sell, mooy Rasulullahi. Waaye dama laa bëgg nga may ngay jaay tiitar, di ma souffrir loo, ma bëgg la nga may ngay doose.
Ngay misère loo.
Nga may misère loo. Ah, ma bëgg la nga, ah waaye bàyyi naa la. Yow xam nga lan la? Bàyyi naa la, maa ngi dem ci ki nga xam ne dama teg naqar.
Sama kumboot.
Te mooy Rasulullah.
Oustaz, bindal livre waaye, Oustaz, bindal livre waaye yow tamit Oustaz.
Alaaj Pape, billaay, wax mbëggeel la ngoog, mën nañ ci wax 2 weer.
Wallaay, mën nañ cee wax 2 weer. Dëgg la de.
Dafa neex de.
Dëgg la de.
Dañ koy soxla nii.
Wallaahi.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Kii ci woyam bi moom laay liir nii de, ngeen baal ma, moom laay liir nii. Mu ngi ciy wax ci mbëggeel gi mu am ci yonent bi, bi ko suñu borom dimbalee ba mu dugg ci jumaay Médine bi, mënul woon téye boppam ndax ay rongoñ. Moom la woykat bi di wax ci woy bi, ndax mbëggeel, ndax cofeel gi mu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ab woykat la bu fekk baax dëkk bu ñu naan Liban, mu ngi koy woy ci arab. Ay woyam miin nañ ko, mais xam naa duñu xam tur bi, surtout weeru koor. Nga xam ni ñun Sénégal bu ñu engagé dara dafay mel ni ci la ñu judd. Ay woyu arab rek ngay dégg télé ak rajo, bu yooyu yëpp passé ñu dem ci yeneen. Waaye lii dafa neex, day féexal xol. Mu ciy wax nag lu am solo pour ñi nga xamante dañoo dégg arab lépp rek ci kii Oustaz Pape Hann bëgg lool, tuddee ko ki sakkan ki. Ñun bu doon suñu sago, li waykat bi wax rek mooy bis bu jot dañuy dox ci mbeddu Médine yi, dugg ci jumaam ji, visiter xabroom ba. Foofu paradis la ku fa mës Dama rim.
Loolu il faut nga bind ko lii moom. Lii way la, lii moom.
Ko riimee nii bind
Lii xaw ma ban baxru la, waaye daal non, lii moom.